Dialogue bi, xam nga dialogue.
Dialogue, waaw, dialogue national mooy waxtaan.
Gars yi de am na ñoo xam ne lànk nañ, nee nañ du ñu dem ndax gars yi dañoo teg seen stratégie, wax la ñu war a waxtaane ba pare. Président Diomaye nee dafa bëgg a yokk doole premier ministre, donte premier ministre fi mu nekk nii si acte yi nga xam ne mi ngi koy teg si liggéey bi, maanaam sës na, waaye nag si ay loi ki droit, maanaam dafa néew doole lool. Ba lu mu def ñu ne amul droit def ko. Nee na daf ko bëgg a yokkal bu baax a baax, pas Ousmane, mais premier ministre bu fi ñëwati. Di si dox. Noo gisee loolu?
Waaw, man de jàpp naa ne dialogue moom, ab politicien dafa libre dem dialogue ak ñàkk dem dialogue. Waaye man dama gisoon ne dem moo gën.
Dem.
Waaw, su doon ne contexte politique la nag, nga xam ne ay affaire tic tac la, su la neexee bañ a dem. Mais man damaa am njortu ne Diomaye tic tac taxul mu woote ko. Loolu laa njortu, parce que contexte yi ñu nekk moom amul problème ci doxal li mu bëgg a doxal, amu ko par rapport ak dialogue yi daan am fekk dëkk bi ni ci ay tension, am na ñoo xam ne dañoo bëgg a dem élection, am na article yu leen teree dem fi mu ne nii. Man contexte boobu gisuma ko. Mais ñoom pour man, ah man de li ma dégg Diomaye wax, moom joxe ne yim bëgg ñu waxtaane ko ba pare. Mais montant président tëjul bunt bi, dana leen yéen leneen lu ngeen gis ne war nañ koo dugal ci waxtaan wi. Mais ñëw leen indi loolu ñu dugal ko ci.
Ah oui.
Léegi Assane, boo ne ko président bi wootee, nga ne ko du yow yaa war a tànn li ñu war a wax. Léegi kan moo ko war a tànn? Yow. Léegi yow boo ko bëggee tànn, mu ne la non non, man maa woote, du yaa may tànn li may wax. Kañ ngeen di jubboo? Président bi woote, wolof moo ne ku la woo dina la wax mbaa mu jox la. Mais Assane, munoo woo Sénégalais yi te waxoo tomb yi nga war a wax. Man dama leen di woo ne leen bëggoon naa ñuy waxtaan ci nangam ak nangam ak nangam. Est-ce que yéen am ngeen lu ngeen dolli ci tomb yi? Ñu ne waaw, man su ma sañoon ko dugal ci nangam ak nangam ak nangam. Nii la ñuy defee dialogue. Su fekkoon président dafa ñëw ne ñetti poñ yi la ñuy waxtaane, point. Mais man de li ma dégg da leen wax ne su ngeen amee yeneen point yu ngeen gis ne mën nañ ko ci dugal, wax leen ñu dugal ko ci. Mais lay jeex na. Kantaan nag ndax dafa bëgg a yokk dooley premier ministre bi, loolu am na ci sañ-sañ, loi moo ko ko may, parce que ñun régime présidentiel la ñu nekk, mooy régime boo xam ne président bi mooy buur, mooy bummi, moo yore doole yëpp yëpp.
Neexoon xëy na ñëpp tëdd 21 heures.
Yëpp bu ko neexoon suba su suba mu def décret ne à partir de 21 heures bu kenn génnati.
Te kenn du génn.
Kenn du génn.
Mel moom.
Képp day metti rek, waaye kenn du génn. Ku génn gaa yi jëflante ak yow. Xam nga Assane, jooju doole ñu wante dëgg bëri na. Surtout man déglu naa ci Cheikh Omar mu wax ne président laata muy nekk président, ñoom nekk nañ ci kaso bi, moom muy wax ne président dafa yàgg gëm ne président de la république doole jin ko jox dafa ëpp. Nu ñuy def ba wàññi ko? Te nee na boobu nekkul président. C'est-à-dire kon moom xaarul ba nekk président bëgg a nakkal premier ministre am parce que xaritam la. Non, man jàpp naa ni idée bi jiitu na ko. Même su ko jiituwul woon, moom mooy président. Su demee ba gis ne lii ñu ma sas, gis naa ne diis na diis goo xam ne kii ci sama wet, waxuma mu nekk premier ministre de, moom am na capacité nekk président, mais loolu sama chance la man. Mais kii am na yoo xam ne munu ko def ndax lan? Loi mayu ko ko. Mais man damay def loi mu may ko parce que compétence yi mu am. Wax dëgg Yàlla nag, bu ñu waxantee dëgg, président yi fi jaar, président Diomaye yi ci ëpp chance ci premier ministre bi mu am. Mooy moom am na premier ministre boo xam ne président Diomaye bu ko neexoon mu génn Sénégal toog fa un mois te buy nelaw day xërën, xelam day dal ci ñaar: kim fi bàyyi bir na ko ne mën na koo doxalal réew mi benn, ñaar, bir na ko ne kim fi bàyyi du ko wor, ñett, bir na ko ne kim fi bàyyi projet bi muy doxal moom projet boobu lay doxal. Mais président yi njëkk yi amuñu woon loolu. Benn, seen premier ministre lu ci gën a bëri daawuñu am capacité yenum réew. Président bi ci boppam daanaka moo lay mujj di la former ak di la yéegal ba nga mujj yegg sax ci yenn dayo yi. Mais lii contraire bi moo am. Ñaareel bi ci des, confiance bi war a am dëgg-dëgg daawul am seeni diggante. Président yeeg premier ministre yi daan am, da daan am limite. Te li la koy won mooy heure bu ñu dawee tuuti rek njaxas am ci seeni diggante. Ñetteel bi ci des mooy bokku leen woon benn projet. Président bi moo yore idée yi di xalaat, di la wax naan la defal nii, defal nii, defal nii, suba suba mu changé ko. Kii nag yéen ñaar da ngeen a bokkoon benn projet di ko tabax avant ngeen di nekk ba nekk président, moom moo ko bëggoon a doxal. Far mu jox la ko yow.
Kooku boo ko koy joxaat di tukki, sa xel day dal parce que da lay leer na projet am rek lay doxal. Moo tax ma jàpp ne Waaw, te donte sax li ci nit ñi di wax mu bon, dox na ci tapis bu rouge bi.
mooy échec.
Waru ci woon a dox buy kii président, c'est-à-dire man yooyu dama jàpp Voilà, lu tax muy dugg ci avion bi.
avion bi muy laal.
Waaye nit ñi dañoo bëgg détail, waaye man jàpp naa ne diggante Diomaye ak Sonko, Sonko yelloo na lu ëpp dox ci tapis rouge.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla nag. Ak dugg ci avion présidentiel. Avion présidentiel nga xam ne footballeur yi sax bu ñëwee di dem fii gànnaaw ñu jox leen ko. Sa premier ministre di la liggéeyal nga ne mënu cee dugg, c'est-à-dire yooyu moom, pour man ay politiciens yu ñàkk programme ñoo ko doon wax.
Ay politiciens yu ñàkk programme. Ñi nga xamante ni nag am nañu programme mooy ñii di waa Sàmm Jikko Yi. Imaam Ababacar Sylla jiite ko. Fi mu nekk nii nag, loolu ñu naan bës bi ñoom ñoo ko yenu. Loolu ñu naan kóolute gi ñoom ñoo ko yenu. Waaye loolu ñu naan Sénégalais yi topp nañu leen, jox leen drapeau bi ni leen lu ngeen def ànd nañ ci, ñoom ñoo ko yenu. Ndax wax dëgg Yàlla, fi mu nekk nii koo wax rek mu ni loolu daal waa Sàmm Jikko yaa nga sax. Bu ñu kenn fonton. Waa Sàmm Jikko yi nag, loolu ñu nekk muy xeex lu jëm si wàllum mbi góor jigéen.
Waaw.
Sama imam ba de nee na moom imam Babacar Sylla mi bu ñëwetee fexeel waaye ma dégganteeg moom.
Ndeysaan.
Sama imam bi. Sama góor gi.
Waaye maa ngi koy nuyu waaye.
Mouhamadou Lamine Sall bu Louga.
Ah, ndeysaan.
Waaw, daal jàpp na ne li ngeen nekk nii moom xaw naa raxi.
Rax na lan, politique?
Rax no politique, caaxaan yeneen ak yeneen. Mais Ba Assane, il faut nga indi moom maag imam mi, il faut ñu bokk plateau. Ma ne ko imam saa boo paree rek xam naa moom dana doon plateau bu neex lool.
Ah, amul benn problème.
Waaw, imam Lamine moom.
Sori nañ loolu.
Moom ndeysaan dafa bëgg débat, débattre, dafa bëgg waxtaan.
Non, amuñ ci problème.
Ah.
Amuñ ci problème, dafa tolloog ne ñun mënuñoo nekk ci kuréel.
Ah.
Ñun ñu xam ne li ñuy def ñun dafa sérieux ci ñun. Benn nit taxaw fële, bëgg dugg ci suñ biir xol yi ne ñu li ngeen di def sérieux wul ci yéen, te moom nekkul suñ biir xol yi. Mais loolu lañ dul nangu rek. Ah, bien sûr, man xaw ma li nekk ci xol, waaye nag moom dafa bëgg nekk ci suñ xol yi, nee na lii ñuy def nii moom dëgguwul ci suñ xol yi, leneen a ko lal.
Waaw.
Comme Yàlla da koo yabal mu dugg ci suñ biir xol yi.
Dafa gis seen doxalin, xam leen.
Ah, yonent sallallahu alayhi wa sallam day mooy ngën gi mbindéef. Da daan woo saxaaba yëpp mu ñu ñëw, mu ne leen Yàlla yónni wu ma ci seen biir xol yi, ci seen jëmm yi dong la ma yónni, li ngeen di def kese laay àtte. Ndax li ngay wax gëm nga ko gëmoo ko, sama yoon nekku ci. Ab saxaaba rey na nit koo xam ne bi mu koy jub moom xamoon na ko, nee na yéefar, ah, jàpp na ne yéefar la. Jamono yu xeex yu metti, mu daw di ko dogale, waa ji yëkkati loxo yi ne laa ilaha illallah, wan ko ne ko man jullit laa. Mu ne ko da ngay fen, da ngaa bañ a dee rek, rey ko. Bi mu ñëwee mu nettalil ko yonent sallallahu alayhi wa sallam, diw sax jub naa ko waaye saay saay naafiq la, dafa ragal ma jub ko mu naan laa ilaha illallah di ma won ne jullit laa. Mu ne ko nga def ko na, mu ne ko ma caw ko jaasi ji parce que daa bëggoon a rëcc rek, mais day fen. Yonent sallallahu alayhi wa sallam de xola addinaam yëpp tukki, mu triste ba bët yu xonq, muy tudd Yàlla naan laa ilaha illallah. Ne ko léegi nan ngay def ak laa ilaha illallah bi mu wax yow? Noo kii nga rey, mu ne ko nan ngay def ak laa ilaha illallah bi mu wax, nooy def ak moom ëllëg? Mu ne ko mais yaa rasulallah, da koo wax rek te gëmu ko. Mu ne ko da ngaa xar xol bi ba dugg ci. Waa ji commencé am problème nag, c'est-à-dire ñun foog ñu xam ne Yàlla yabaluñu ci xolu jaam ñi de, Assane. Nit ki àtteel ay jëfam rek. Su jëfee lu baax, baax na. Su jëfee safaan, nga ne safaan la.
Imaam moom yéen wax dëgg Yàlla marque à culotte la leen def moom, lu ngeen def mu dénoncé leen.
Non, moo tax yëguñu ko nag.
Ah, da ngeen ko war a yëg nag, mu ngi seen kaw de.
Mais mi ngi marqué, mais est-ce que tere nañoo dugal suñuy bal? En tout cas ñu ngi dribblé ñun, bal bi dugg na ci camp yi. Li wér mooy dribblé nañ ko ba dugal ko assemblée. Xam
ñu ngi koy siyaar moom imaam Lamine Sall bu Louga, sunu sëriñ boobu ma ngi si séentum weerum Tabaski ma. Nee na sunu baay bu baax boobu nee na gars yi moom, nee na gars yi si kii bi rek lañ nekk, si korite gi rek.
Waaw, mais tabaski kenn du ko séentu.
Waaw, dañuy séentu weer yëpp léegi.
Waaw, mais juróom man dama gëm ne 12 weer yëpp la ñu war a toppatoo Sénégal. Mais Sénégal korite ak tabaski donc la ñuy toppatoo.
Waaw, korite ak tabaski rek.
Bon, ñi ëpp boobu, du ma wax ñëpp Sénégal yëpp. Mais loolu tamit jaaduwul pour man, weer yi dañ ko war di benn par benn.
topp, war di topp di ko wax
Te sax rajo yeeg télé yi, man damaa jàpp ne dañ ñu cee war a dimbali bu baax. Mooy lan? Chaque fin du mois war nañ génne communiqué buy wane ne weer wi mi ngi tollu barab sàngam. Mais Assane, loolu du côté sax une minute. Weer wi feeñ na démb. Tey la benn fan.
Bi may nekk daara dañ daan tëdd ba guddi ñuy yee naan jóg leen sikkar ndax dañoo jàpp weer wi. Li Dakar amatu fi de xanaa. Am na daa amatu.
Waaw, non, mi ngi am, dañ ko communiqué wul.
Mi ngi amatu.
Waaw, non, mi ngi am, dafay sore nag. Loolu la ñuy tuddee éclipse.
Mais ma ñëwee Dakar rek léegi dégguma ko de.
Bon, ñun julli nañ ko fii ba tàyyi.
Si guddi gi.
Waaw, xusuful xamar am na fi, mais nag léegi li ci ëpp partiel bi mooy am, maanaam genn wàll gi mooy nëbbu. Jàpp weer wi la ñuy wax, mais du jàpp weer wi, mais suuf si da koy nëbbu.
Ah, gars yi naan day dem bu dara dañ koy topp ay at di ko di tëgg, du gestu, waaye benn yoon rek lay gestu ñu caw ko, mu daa dugg ci biir nii, duñ ko gisati, buñ sikkaree di sikkar di jàng ba mu ñëwaat.
Non.
Moo tax ñu daan fanaane sikkar.
Non, est-ce que xam nga ne weer wi moo ëpp suuf si ñu nekk?
Weer waan?
Weer wi ñuy seen nii ci kaw mu mel ni làmp.
Weer wi xam mën naa ko def nii.
Waaw, weer wi moo ëpp suuf si ñu tëdd ñun.
Suuf si.
Suuf si.
Weer wi may gis ni
Waaw, su ma la doon jox misaal diggante weer wi ak suuf si nu ñu toll, mi ngi mel ni nga yore égat bul. Du xam nga égat yi ñuy bulee nii, benn bul. Nga méngale ko ak paan. Gis nga ni paan bi yaatoo. Mooy weer wi. Gis nga ni bul bi ndawee. Mooy suuf si. Nu ko ëpp la weer wi ëppee suuf si. Sori gim ñu sori moo tax mu ndaw.
Te imaam, kon xanaa kon weer wi asamaan ëpp ko.
Non, weer wi.
Te tuuti la si asamaan de, mu dee xool asamaan tuuti la fa.
Weer wi newul ci asamaan si.
Comme ni.
Mi ngi ci diggante bi. Weer wi yeegul asamaan. Weer ak asamaan jote wuñ dara.
Ah, weer wi lu ko téye moom?
Kàttanu Yàlla kese.
Si.
Comme suuf si ñu nekk nii, weer wi, jant bi, suuf si, ñetti bul la yu def nii.
Suuf si.
Waaw.
Suuf si daa taaju si suuf.
Tegewul ci dara.
Suuf si.
Dara.
Imaam, ba li nga wax.
Wóor na Yàlla, tegewul ci dara. Xamoo woon loolu yow.
Imaam, suuf si
Tegewul ci dara.
Suuf si.
Fan la tege ci suuf? Suuf tege ci suuf. Suuf bi mu tege fan la tege?
Ay waay, Yàlla na maam.
Yàlla mooy Karim. Est-ce que xam nga suuf si day foloti nii rek ci jaww ji? Nii nii mi ngi daw.
Suuf si.
Nii day daw de. Day foloti nii ci jaww ji di wër. Nii. Moo tax ci suba gisoo woon fii jant bi.
Waaw.
Léegi boo génnee foo koy gis fii?
Waaw.
Nga foog ne lan moo ko indi foofu? Suuf si moo wëlbatiku di wër jant bi de.
Ah. Jant ma yaakaar day dox di dem.
Non, non, suuf si mooy wër boppam ba pare di wër jant bi.
Imaam, li nga wax ni ba doo si am problème.
Déedéet, ak maa xam li may wax. Suuf si day wër boppam nii di tourner. Bu tourner fii, suuf si bu jógee fii, bu defee nii, xam nga koñ bi. Bu defee nii tourner nii ba tourner waat. Mooy benn fan. Su defee nii wër jant bi nii ba fii waat mooy at.
Suuf si.
Waaw.
Ah.
Mais buy wër nii lay def moom, day def nii. Day wër boppam di wëraale jant bi, di def nii, di wër boppam di wëraale jant bi naan nii. Heure bu wëree boppam am na bés. Bu defee nii di wër boppam, di def nii di wër, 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 ba yegg si fii mu tàmbalee woon, muy 12 weer lay wër jant bi. Su defee nii wër boppam mooy 24 waxtu lay wër boppam. Waaye moom day folete, muy jant bi, muy weer wi, muy lépp ci kàttanu Yàlla kese la tegee. Di folete nii ci kàttanu Yàlla kese. Léegi nag nii jant bi, weer wi di dawee, suuf si di ko dawee, léeg-léeg dañuy def nii croisé. Xam nga weer waa ngi nii ci misaal, suuf saa ngi nii di dem, day dem benn jamono suuf si day dox diggante jant bi ak weer wi. Jant baa ngi nii, su ko nëbbee ci la ñuy wax ne jàpp nañ weer wi, fekk jàpp ko, suuf si ko nëbb. Mais bu yàggee day def nii féete nii ak kaw, di jël ci lumière jant bi di niital suuf si. Mais bu ñuy wër dañuy dem ba benn jamono dañuy aligné ñoom ñett teg teg, mu mel ni montre égout bu def midi 0 minute. Loolooy tax ñu ne jàpp nañ suuf si, jàpp nañ weer wi. Waaye weer wi tegewul ci dara lu dul ci kàttanu Yàlla, suuf si tegewul ci dara lu dul ci kàttanu Yàlla, même jant bi tegewul ci dara lu dul ci kàttanu Yàlla. Wa shamsu tajri li mustaqarin laha. Fee mu ne wal qamaru qaddarnaahu manasila. Fee mu ne wa kullum fi falakin yasbaxuun. Gis nga, nee na suuf seeg jant beeg yépp suñu boroom a ngi leen def ñuy féey ci fëlëkam yi ci kàttanu Yàlla. Maanaam suñu boroom dafa wane kéemaanam ak kàttanam ci ni mu bindee asamaan ak suuf ak weer ak jant. Sori gim sori nag moo tax nga koy seen mu tuuti lool, nga defee ne mën nga koo def nii sa loxo. Benn misaal laa lay jox. Ñun saal bii ñu toog, avion xaj na fi? Xaju fi. Saal bi avion xaju fi, xam nga ne. Avion bi su naawee ba ca kaw asamaan si, Daanaka da nga naan lii mën naa koo téye sama loxo.
Waaw, mën nga koo def.
Sori gi rek moo tax, mais bu soree day tuuti. Waaye weer wi moo ëpp suuf si, jant bi moo ëpp suuf seeg weer wi.
Jant bi.
Waaw, jant bi moo ëpp suuf seeg weer wi ay millions de fois laa wax de, waxuma ñaari yoon, ñetti yoon de, ay millions de fois la ko ëpp.
Wala imaam danañ si dikkaat.
Non, lii dinañ ci mës a ñëw, ñu gën koo yaatal.
Bu ma dépassé la man.
Waa kéemaan.
Dañ maa jàpp di ma windeel li nga wax fi ne nii daal.
Dinañ ci mës a ñëw.
Bopp bi moom dana kii. Mais dinañ si gën a ñëw waxtaan si loolu.
Dinañ ci mës a Dinañ ci mës a Kéemaan la.
Si kéemtaan yi la. Ba xam it asam, ndax damaa dégg ñu ne asamaan am na fu mu defee nii.
Déedéet.
Ah.
Non, xanaa xamoo asamaan du lu ñuy fëgg nii, koŋ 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 nii, comme ni nga koy gisee mel ni terrasse.
Dem ba yàgg ñu ne asamaan fii la yem, amut.
Non, asamaan niveau la, mais du ab kii bu ñuy fëgg nii.
Amul fu mu sëpp.
Déedéet, sëppuwul fen. Li ngay séen nii defe ne fee la yem.
Waaw.
Foofu boo fa yeggee doo gis dara.
Baax na, danañ waaw, am na fa àdduna bi yem.
Waaw, àddina am na fu mu yem.
Du mooy asamaan si, àdduna bi du mooy yàlla, mooy kii bi di.
Àddina bi lu tuuti la par rapport ak asamaan si.
Ah.
Àddina bi ñun mooy suuf si ñu nekk ci misaal. Suuf bi ñu ne benn bul la rek bu xaw a mel nii, comme lii. Bul nii la mel.
Suuf si lépp Lépp.
Nii suuf si lépp nii la mel, ab bul forme bu mel nii sax la am.
Àdduna.
Waaw, lépp li nga koy gis nii, nit ñi ñoo dëkkee nii wër ko. Nit ñi dañoo dëkkee nii ci kaw suuf si, terewul muy tourner te kenn du ko yëg. Xam nga lu tax doo ko yëg? Da ngaa miin ci suuf si, da nga fee yàgg. Xam nga ñan ñoo koy yëg? Liir buy dooru judd. Boo gisee xale bu juddoo du mën a dox. Gis nga tey yow mi miin fas.
Waaw, fas de xam naa ko moom, foofu moom loo fa wax mën naa si indi ay leeral.
Yow mën ngaa taxaw ci kaw sareet di dawal fas.
Waaw. Waaw.
Est-ce que saa njóogu mën na ko? Foogu ma ko de.
Mënu ko de.
Xamul tax miinu ko.
Xamu ko, waaw.
Boo ko bëggoon a taxawloo ci fas wi nii, nga ne ko bul jàppandu fenn, taxawal rek di dàq mbaam mi, dàq fas wi muy daw, nga écarté taxaw ci nii.
Day
Kërëj kërëj, daanu bu nekk ngay def. Mais ki ko miin mën na taxaw di dàq muy daw sans.
Waaw.
Parce que daf ko miin.
Loolu de am na moom.
Suuf si boo fi yàggee, booy door a dikk, boo taxawee da ngay sentir ni muy wëree, mais boo yàggee dootoo ko yëg.
Tey jii émission bi.
Waaw, moo tax nga gis fas, xar, bëy, nag dañuy juddu dox, mais bu ne cëpp buy jóg day daanuwaat.
Waaw, dama koy gis, waaw.
Di jóg di daanu, mais bu taxawee tuuti ba maîtriser ko rek, miin système bi, day taxaw. Xale buy dooru judd, buy jàng dox di daanu, di jàng raam di daanu, mais bu demee ba miin système bi taxaw diju. Ma jox la misaal, gis nga douche yi, boo ciy dugg, lu mu xeeñ xeeñ, boo ubbee mu xeeñ la, mais boo duggee ba tëj, dootoo yëgati xeeñ.
Ba léegi nga dëgg de.
Balaa ngay dugg moom, mais boo xasee ba dugg ba tëj ab diir tuuti.
Jeex na.
Yow.
Am na solo.